Ma ni leen, avant les élections, képp ku ñu mën a fal fii ci réew mi, Ousmane Sonko di dund te mu jógee Pastef, crise day am ci réew mi.
Papaam bi ko jur ak yaayam bi ko jur ñoo bokk benn pap. Doom
Non, loolu Cheikh Yérim Seck nag.
ci Biir néegam def ko noonu.
Ousmane Sonko mënul nekk premier ministre durant 5 ans. Loolu, je l'avais dit. Je dirais pas que je l'avais prédit, mais je l'avais dit.
Très mauvaise nouvelle pour Asma Khadija de la Sen TV. Mu mel ni jamono ji elle est recherchée par les gendarmes de la brigade de recherche bu Faidherbe.
Asalaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax a baax, dalati leen ak jàmm, ma nettali leen lii nga xamante ne nii moo fi xew tey. Fi ñu njëkkee mooy fële ci TFM, dañu fa invité Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck lañ fa invité, wax na foofu ay balde. Waaw, mais débat bi yëpp, xam nga leen moo tax mu ñàkk solo? Xam nga kan mooy su nekkoon seen référence? Du Cheikh Anta Diop, du nit yu développé ci xel, du nit yu yóbbu réew ci kanam. Xam nga kan moo nekkoon seen référence am? Abdou Nguer. Abdou Nguer moo nekkoon foofu seen référence. Nee nañ yéey yaay Abdou Nguer moom la ñu référencé, yooyu yaay seen émission boobu daal lañ fa maye. Mais nag Cheikh Yérim Seck wax na foofu ay balde, nee na daal réew mi mu ngi ci crise bu méttee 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 méttee. Waaw.
Ma ni leen, avant les élections, képp ku ñu mën a fal fii ci réew mi, Ousmane Sonko di dund te mu jógee Pastef, crise day am ci réew mi. Crise boobu ñu ngi koy gis. Ma ni leen, depuis affaire Samba Ndiaye, ñii ñu ngi ci guerre paix armée, maanaam xeex boo xam ne ku nekk yaa ngi seen ngànnaay. Depuis rabat d'arrêt bi, dugg nañ ci guerre larvée, guerre boo xam ni fësul. Ñi ngi jëm ci guerre ouverte, guerre bu fës. Man leen, au plus tard 2026 ngeen gis loolu. Teg nañ suñ bët wala teg ñu suñ bët? Dañuy vaar rek, nañ ko ne vaar.
Non, defal ndànk, Cheikh.
Ma ni leen, dërëm du ngeen ko gis. Ba fi ñu toll nii, dërëm gisuñu ko. Da nga bëgg ñu continuer vaar yi, nañ vaar.
Cheikh Yérim daal boobu la mayee foofu si émission Faram Facce. Mais nag lii si gën a yéeme, Pape Ngagne Ndiaye nee na mënatul wax si penc bi de, déedéet. Nee na dafa doon def ay chronique, nee na mënatu koo def. Xam ngeen lu tax? Nee na 72 heures yi ak Ndaga Njaay bi moom lay bañ ñu delluwaat ko si penc bi.
Man la ma doon wax ca Macky ca jamono jooj, bu ma ko waxee léegi nii kenn waxatu ko. Dama ko daan wax nag, kenn du ma saaga, kenn du ma Ndaga Njaay, kenn du ma def leneen. Ah, dama ko daan wax ci jamono Macky Sall. Nekk ba pare dox samay soxla. Kenn du ma 72 heures, kenn du ma Ndaga Njaay, kenn du ma leneen. Mais fii boo ko junjee sax tey sawaay ñu voilà quoi.
Moo tax nag les gars ils
Parce que 72 heures boo xam ne dafa ànd ak Ndaga Njaay grand ci dëkk bu metti bi, c'est-à-dire artiste, c'est-à-dire artistiquement son bu neex, parole yu neex. Dafa am bis ma toog sama kër, su ma jabar yëkkati TikTok bi, ndaga bi jeex, ndaga bi dugg quoi. Ma ne ko lii moo tax du gaaw a jeex, parce que dafa neex.
Dëgg la.
Ma ne ko lii moo tax sama 72 heures neex. C'est-à-dire pour expliquer la li ma si metti, mooy li nit mën a jàpp ni am naa ci lu ma metti, looloo ma metti. Te vraiment réew mi toll na foo xam ne tey ci crispation, ñu bii sàkku dem ko ci 72 heures wala 96 heures, dafay gën a neex.
D'accord.
Kii si topp mooy Mouhamed. Mouhamed mii ni invité waate si TikTok bi. Waaw, moom dafa invité Tunkara de. Tunkara la invité démb. Tunkara nag nee na Cheikh Yérim Seck judduwul si buumu sëy de. Waaw, moom wax na ko moom. Waaw, wax na ko foofu de. Nee na daal Cheikh Yérim Seck judduwul si buumu sëy. Waaw, yaay nee nag wax na foofu noonu lu garaw nag, lu garaw, lu garaw, lu garaw. Bugguma leen ko saa nettali, ma bàyyi leen benn extrait bu ndaw rek.
Papaam bi ko jur ak yaayam bi ko jur ñoo bokk benn pap. Doom
Non, loolu Cheikh Yérim Seck nag.
ci Biir néegam def ko noonu. Maa la wax.
Cheikh Yérim Seck nag, wax dëgg yàlla, man naa man
Moo tax ñaaw, moo tax dara jomb ko.
Cheikh Yérim Seck, invité naa la fii sama live bi.
Oh, du ñëw fii. Cheikh Yérim Seck dara jomb ko, dara jomb ko.
Non, dina ñëw, su ma ko invité dina ñëw, incha Allah.
Ah mais Laajal li ma lay wax nii, laajal Sénégal ñu wax la.
Yaayam, papaam.
Ñoo bokk benn baay. Moo tax Cheikh Yérim Seck ñàkk jom nii. Xam nga am na loo xam ne boo ci juddoo doo am jom. Cheikh Yérim Seck mën naa duul fii ba 1900, 2000 ba 2050, 2050 romb muy duul, ba 2100, 2100 romb ay doomam ñëw di duul, ba 2150. Xam nga Cheikh Yérim, loolu ñu toppee woon papaam noonu, moom toppee nañ ko ko, doomam toppee nañ ko. Xam nga Cheikh Yérim tëj nañ ko fi, dégg nga loolu? Mooy ay jigéen yu jóge woon fii réfugié ci benn dëkk, ñëw mu sakku doomu jaambur bi, dañoo fekk néeg bi yëpp ak deret, ñu jàpp ko tëj ko fi ay at. Doomam bu góor def nañ ko ko Mbuur, Même chose, doomu Cheikh Yérim tëj nañ ko Mbuur ci même jëf bi, jëf bi ñu toppee baayam, toppee ko ko moom, toppee ko doomam. C'est des faits de famille. Moo tax du rus, moo tax nit ñu mel noonu amuñu kersa, duñu rus. Soo ko woowoon léegi rek mu ñëwaat wax waxi connerie, parce que moom yoonam new ci. Il est né comme ça, amul gàcce. Mais li ma lay wax ni dañ dama xam ne laaj ko Sénégal.
Xaar leen.
Ne leen Tunkara wax na lu rëy loo xam ne dama bëgg a xam ndax dëgg la.
Xaar leen ma
Kii si topp mooy kii nga xamante ni mooy Asma. Asma mi nekkoon fale si seen TV te waxoon fii ay bal. Waaw, gendarmerie daal ñu ngi koy wër de. Waaw, ñu ngi koy wër de. Mais booy bi nee na mër si biir ñaay bi, nee na mër. Gars yi ñu ngi koy wër, tegaguñ ko loxo. Lii loolu moom lu ma leer la moom. Fu mu nekk nii booy bi nee na met, nee na mes, ne menteng leer reer kay la booy bi def. Fu mu nekk nii booy bi réer na, neen daal ñu ngi koy wër. Lii si gën a yéeme nag mooy nee nañu dañoo bëgg mu ñëw leeral si lii nga xamante ni nee na Ousmane Sonko demoon na Sweet Beauté jouru Tabaski bi. Waaw, loolu nag moo tax ñu koy wër. Te xam ngeen ne dossier boobu dañu koo atte ba ne Ousmane Sonko am dëgg. Léegi nag ñii toppaat ci ginnaaw dossier boobu di manipuler, di wax naka su dul noonu, ñoom yëpp yoon dina leen teg loxo, mu neex wala mu
Sax ci territoire sénégalais.
Lii si topp nag mooy fale si Guinée Bissau, kii nga xamante ne nii Embalo, hey, bale bii nga xamante ne nii daal Jomaay sànni na ko, mu jàpp ko si loxo bi, mais mu jëwul antu de. Waaw, xam ngeen ne Jomaay daf ko sànni woon benn bale, mu jàpp bale bi, yegg si kaw oto bi naan bale baa ngi nii. Affaire bi daal mu jeewul sotti de. Nee nañ daal coup d'état ba sottiwul. Mais nag li may gën a yéeme si coup d'état bi mooy kii ñu coup d'état moo dénoncé ne dañ maa coup d'état. Ay ci Afrique.
Force loyaliste, il y a 75 personnes emprisonnées en ce moment.
Kii si topp mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr jëkk sikkim sikkimu naanaa bi, yan xam ngeen ko, jarul ma leen di nettali, yéen a ma gën a xam. Nee na daal dina porter projet de loi fale si Assemblée nationale bi ngir ñu appliquer carte séjour si étranger yi nekk Sénégal. Tahirou Sarr nee na dañoo war a jël étranger yi, def leen xaalis, investir ko si biir réew mi. Loolu mooy gis-gis kii nga xamante ne nii mooy Tahirou Sarr.
Dañoo dugal suñu proposition de loi sur les cartes de séjour. Dugal nañ ko depuis démb. Daanaka décharge bi mi ngi nii. Dañ ko def ci anam boo xamante ne suite logique la ci lu ñu mënoon wax ne maanaam ba ñuy dem élection législative 2024 moom la ñu eggali tey. Maanaam ba ñu nekkee assemblée ba léegi def na un an, te un an yi lu tax ñu xaar ko, maanaam dañu doon xaar ñi nga xam ne ñoom ñoo diggee woon maanaam à l'improviste que ne dinañ régler mbiru carte de séjour. Defe naa may nañ leen un an yoo xamante ne un an yi taxul ñu egg ci, te un an yi weesu na. Léegi ñun jël nañ décision passer à l'acte et c'est mûrement réfléchi, même si que maanaam l'intention était d'avance, maanaam ci biir promesse électorale yi la woon. Léegi dugal nañ ko, instant yi nii proposition mi ngi ci table président Assemblée nationale, ñoom dinañ ko examiner lu ci war.
Nee na xamoon na ne Ousmane Sonko du yegg 2025. Waxoon wax na foofu daal ay balam daal. Nee na da wax na foofu daal ay bal yu tàng jër, yekk na ko foofu.
Ousmane Sonko mënul nekk premier ministre durant 5 ans. Loolu je l'avais dit. Je dirais pas que je l'avais prédit, mais je l'avais dit. Parce que aussi premier ministre, comme ni ñu koy xamee, fusible la boo xam ne à tout moment day tëb. Lu tax muy tëb? Parce que maanaam soo liggéey pendant un an et demi à 2 ans, résultat su amee wala mu ñàkk am tamit, il faut que maanaam le président gis keneen wala gis leneen, beneen équipe pour mën a maanaam gën a doxal wala gën a taxawal. Et je pense que là egg nañ presque si 2 ans de pouvoir yoo xamante ne Sénégalais yi su ñu nee gis nañ résultat, defe naa xëj na ñu fa far kese ñoo ko mën a wax, mais sénégalais yi tey lañ gën a sonn, tey lañ gën a ñàkk. Et le pire, ñi ñuy sonal ci ay waxu coalition ci loo xam ne tegul fenn.
Ki si topp mooy Adamo. Adamo mii di ci TikTok bi rek yéen a ma ko gën a xam. Kaliphone nee na dafa am 30 millions yoo xamante ne ni moo nekk si biir kontam. Adamo ne ko photo ko nga teg ko si penc mi, ñëpp gis ne sa compte am na 30 millions. Nee na sa compte su amoon 30 millions, sa jabar du jaay xeesal si biir TikTok bi.
Sama compte bancaire bu ma la ko capturé lee mu si nekk ëpp na 30 millions.
Capture ko, capturer 30 millions léegi léegi, génnee ko kali, capture ko, wan ñu ko de, dugal ci application, wan ñu 30 millions. Yaa mën a duul. Boo yoroon 30 millions, sa jabar ji dina toog noonu mel net looy bu wasit naan diw yaa ngi nii, diw yaa ngi nii, gàbbu baax bi maa koy jaay, ku ci bëgg rek nag ma kontaante. Tàppate leen écran bi, tàppate leen. Waaw, njaay mi kay moom sa jabar jee mel net kanaara gu saf day nga naan 30 millions, xanaa kon doo ko ci xont.
Kii nag nga xamante ne nii mooy seer kii nga xamante ne nii mooy président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, magam wala rakkam bu jigéen nee na lii nga doon bañ démb ak barki démb am na fii si Susum. Léegi nag dégguñu la si, waxoo si, xamuñu nag affaire bi fan la mujjee. L'essentiel daal vidéo baa ngi noonu.
Président Diomaye Diakhar Faye, man mi sa sœur, ndax lii war naa mën a am Suusum ci sa nguur bi, loolu war ta mën a am. Te ñoom ñun ñii waa Suusum ñu gisoon li nga doon bañ démb ak barki démb ak li ngay bañ ba léegi. Kon nag na egsi ci ñun, na egsi ci ñun. Nguur bi fi nekkoon daal moo fi nekk ba léegi. Man nag metti na ma, man mi sa sœur metti na ma.
Sama gars yi, lii moo nekkoon sunu vidéo bu tay bi. À la prochaine incha allah. Dee leen like, dee leen like, like leen ko, like leen vidéo bi bu baax a baax te ngeen koy partager ak seen i ñooñ. À la prochaine incha allah, jaa ngeen jëf.